Dafa am benn waaju naan rek Ibra Faati. Moom daanaka dama ne woon du ma wax ci moom sax, mais comme dafa taal live démb, ñu wax ma ko tey, mu doon wax ne ñun dañuy jël ay néew di leen live, di wane néew yi, di wane seeni cër. Maanaam yàkkamte fen. Ibra Faati, bu mu la jaral di wax loo xamul. Saa borom Yàlla nee na: wala taqfu ma laysa laka bihi ilm.
Bismillah, barke borom Tuuba. Maanaam vidéo bii nga def, danga cee wane ne yow amoo xel, amoo diine. Premièrement, li tax amoo xel, jamono jii ñu toll, nga xam ne lu waaye wax day indi preuve. Yow nga def xawaarij, di ab wahabis, man may sufiyanke di ahlu sunna, ñuy ay noon. Nga xam ne li ma yonent bi digal ci yow mooy fa ida laqitumuhum faxtuluhum fa inna fi qatlihim ajran liman qatalahum yowmal qiyaamati. Nga ne yow fekke woo ko de, nga ne ay nit ñoo la nettali ne man damaa taal live ne dangaa jël néew yi teg leen di wane seeni cër. Loolu boo ko déggee am xel rek, xam nga ne loolu du dëgg. Mais comme que gëm nga ko, nga waroon a teg xanaa enregistrement. Yomb na, ñoom ñu enregistré ma, tegal la vidéo bi, nga dégg fi may waxee loolu pour nga mën a wàccoog nit ñi ne li nga wax dëgg la. Loolu wane na ne amoo xel. Li wane ne amoo diine: in jaakum faasiqun bi naba in fa tabayyanu. Ana tabayyun gi nga def? Kon amoo xel, amoo diine, wane nga loolu. Léegi nag tax nga ma def lu ma mës a def, mooy dugg ci samay live, xool enregistrement yi, génne fii, teg li ma waxoon, ba xam dama ne yow da ngay teg néew di wane seeni cër. Ñu xool man ak yow kan mooy wax lu dul dëgg. Su ma bëggee wax ne man yow sangkat néew bi da ngay fen, damay teg say fen, te ci fin bi dinaa wane waat goo waat ne waxoo baat sàngam bi, vaar bi dikkee nga wax baat boobu. Loolu mooy ay fen. Man moom damay teg vidéo li nga waxoon, nit ñi yëpp di ko dégg. Yow nag, bis boo amee vidéo bi wane ne man damaa wax ne yow dangaa teg ay néew de wane seeni cër, nga teg ko, nit ñi xam ne man maay fenkat bi. Te wallaahi loolu amut. Ki la ko wax day fen, yow mi ko gëm da ngeen a ànd gëm ay fen. Te loolu moom mooy seen màndarga. Wa fil mubtadiati laa siyamal mujassima ziyaadatun laa tujadu fi gayrihim. Loolu sukkee ko wax, nee na wa huwa annahum yarawna al kadiba li nusrati mazhabihim. Da ngeen ni fen ngir dëgëral li ngeen nekk. Léegi man maa ngi lay tegal li ma waxoon ca live ba, après ma teg say fen nag yow, ba xam yow di nga mën a ñëwaat indi enregistrement bi wane ne man dama ne dangaa teg ay néew di wane seeni cër. Bismillah. Sëñ Mohamed Taha, waxal ak seen sangkat néew bi mu bàyyi néew yi muy publicité. Sangum néew bañ ko dalee def boobu juddoogul, moom mu defee ne moo dàq sang néew ci àddina bi. Fu mu toll sel seen costume yooyu, xaw ma ab costume la, xaw ma seen hôtesse yooyu. Sang néew daa jara soli hôtesse. Yow yaa ngi sang néew di ko delloo ci Yàlla, war a dellu ci Yàlla di sol ay hôtesse di takk. War na Yàlla, waa bis du diinay dara, du diinay dara dara dara, diinay folklore rek, caaxaan kese la. Mbirum néew mbirum sutura la. Sangal te Yàlla tax. Yàlla boo sang néew bu ma xam néew sufiyanke moom, bu ci jox sa bopp sangat néew boobu ne ci TikTok bi di fen rek, di jël néew yi bëgg leen a jàppee business am. Ay néew niñ koy businessé, fu ne mu dem fa takk takk kiyam yooyu rek, mel ni ba àdduna tukkee, ba Yàlla sàkkee àdduna ba léegi, moom rek moo xam ni ñuy sangee néew. Kon man ba may wax lii laa doon wax, mooy méccam sang néew mi nga jël di ko ngestalee ak di ko góndee, foo dem yóbbu ko fa, sol seen hôtesse yooyu, mooy yooyu ñu togg rek, toggukat yi di sol, xaw ma ay tablier la tudd, xaw ma. Loolu laa doon wax ne yow dangaa judd fekk nit ñi sang néew, te da nga dee nit ñi continuer di sang néew, ñoo la ko dàq fopp, te kenn indiwu ko ci TikTok bi di ko ngestaleeg, di ko góndeeg, di ko businessé, di ko dóoree mart ak dàq ginaar waxaale sa soxla. Loolu laa doon wax. Waaye xam nga ne boo amoon xel, nit du la wax ne dangaa jël am néew. Kan ban famille moo lay bàyyee am néew nga koy teg ci TikTok bii di yëkkati ay cëram? Nekkal doomu aadama, bañ la ko waxee nga waroon a am xel. Léegi nag man damay wane say fen, mooy débat boo xam ne nii dangaa waat ci Yàlla ne baat sàngam waxoo ko, te da nga doon modéré de. Ñu indi vaar, fekk yaa wax baat bi. Buñ paree nag nga ñëw man indi loo xam ne nii dama ko wax te du dëgg. Bismillah.
Man da nga woo Abu kii ne ko comme taqdis ngeen doon kii, tudd nga baatu taqdis, ne ko xaw ma guddee yesa aju.
Man mii Billaahi wallaahi wa taala, tudduma turu taqdis.
Léegi tegaatal capture bi, tegaat ko.
Yéen a ko dégg. Kon mu waat ci Yàlla, billaahi wallaahi wataalaahi, tudduma baatu taqdis. Nañ leen dem ci vaar bi ba xam tudd na baatu taqdis wala tudd ko.
Uridu axan lii fi hadihi alqaryati.
Comme tey jël nañ taqdis, comme tey jël nañ taqdis, tey jël nañ taqdis, comme tey jël nañ taqdis.
Man da nga woo Abu kii ne ko comme taqdis ngeen doon kii, tudd nga baatu taqdis, ne ko xaw ma guddee yesa aju.
Man mii Billaahi wallaahi wa taala, tudduma turu taqdis.
Léegi àdduna bi fii la toll. Boo tuumaalee nit, na ngay teg audio yi ñu dégg ko, parce que tuuma dafa garaaw.
Man nag teg naa say audio wane ne dangaa waat ci Yàlla, billaahi wallaahi wataalaahi, tudd ma turu taqdis. Ma indil la vaar bi nga tudd baatu taqdis, muy ay fen yu leer. Yow indil fu ma waxee ne dangaa jël ab néew teg ko ci TikTok bi di wane ay cëram. Wallaahi maa ngi waat ci Yàlla ne doo ko génne. Jërëjëfe borom Tuuba.